Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخما بارز ما.
Abonné leen.
Muy lépp loo xam ne sumb nga ko rek, ñu fas yéene ko ànd ak yow, di sàkku nga ñaanal ñu ci liggéey bi nag. Daanaka sang ñaan def na ci ba mu yaatu fépp, ndax ñi ma dendal ñëpp, ku ci nekk am nga benn université boo xam ne mooy barab yi nga xam ne dañ fay tàggatoo di fa jàngee nasaraan, am nga ñoo fa jiite, ndax ñoom ñëpp teew nañ ànd ci mbooloo mi ñëw. Muy ñi toog ñëpp, ku ci nekk jëwriñ nga fa ca barab yooyu. Jëwriñ yooyu yëpp nag daje nañ ak mbooloo ya nekk foofu yëpp ñëw doon la ziar si. Soxna yi tamit ñu ngi ci biti, am naa ñoom tamit ñëwoon nañ ànd ak ñoom doon ziar si. Ziar bi nag ak cant lañ ci jublu, comme niñ ko waxee woon keroog bi ñu ñëwee, ndax ci lottu li nga xam ne defal nga ñu ko te ñu yëg ne defal nga ñu ko, muy barab bee nga xam ne Touba Mbacké boole nga ñu ci. Te bëri na ci ñu mel ñun ñii ñoo xam ne fa leen sóoboo doon ay murit, fa leen sóoboo daanaka ñëw gën a ñëw ca barab ba moo leen def nan mel, ndax bëri na ñoo fa xam ne xëy na ba ni ñëw ay yërey tubaab lan daan sol, wante daanaka nekk ga ni nekk ca barab ba dem na ba soppi leen. Kon loolu duñ ko sante kenn ku dul yow. Cant gi nag moom ñi ngi koy bëral daal. Xam naa lu ñu waxoon munul laa sant, te xam naa tamit lépp lu ñu fi indi woon mënul laa jox loo amul. Lépp lu ñu fi indi ci àddi ak lu mu mën a doon tamit mënul la koo jox. Sëñ Xaadim mii tamit xam naa am na kàddu yu bëgg a yëkkati yoo xam ne dala ko doon leeral, ndax dama ko waxoon ziar bi. Mu doon koo xam ne tamit dañuy ànd ak liggéey Touba Daaru Salaam yi Xelkom, buñ ko wootee dañuy faral di ànd ak moom di fa dem, comme moom ci liggéey sëriñ bi la nekk. Beneen ba ca topp tamit, daayira bi amoon na ay mébét yoo xam ne bëggoon nañ koo leeral ngir di ci sàkku ñaan. Loolu tamit ngir fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi rek, ndax ñun ci yow lañu jokk, yow rek lañ fas yéene àndal, yow rek lan xam, yow rek lañ fas yéene àndal. Kon ñi ngi sàkku sang ñaan nga ñaanal ñu ba liggéey bi fan bëgg mu yegg fa, mu yegg fa, te lépp di sëriñ bi, te ñu bañ cee gis suñu bopp. Daara ji xam naa amoon na ab seen bu ñuy wax Nourou Média, muy matériel audiovisuel yi nga gis. Doon naa ci waxtaan ak keroog sëñ Abdou Khadim. Lañ ca jublu mooy mbooloom bis yi nga xam ne dañ koy faral di woote, muy Xelkom, saa yu jege see, muy appel yi ñuy def ngir di ko yaatal ci mbokki taalibe bi. Bëgg nañ seen bi di ci taxaw, fas yéene ànd ak yow liggéey bi ngir di ko wasaare ba ñëpp mën koo yëg. Mbébét loolu moo nekk caméra yeeg yooyu. Beneen ba ca topp tamit, am nan benn commission boo xam Nour assistance médicale lañ ko tuddee. Ñoom sax ñëw nañ fi ba doon consulter yenn ci dongo yi ak ñi nga xam dañoo ñëw ci ziar bi. Nga xam ne ñoom dañoo dajale mbooloom ñi nga xam dañ doon jàng, doon def santé ci daara ji. Dañ leen faa dajale, nga xam ne tey képp koo xam ne dafa am tawat ci daara bi wala ci dongo yeeg yëpp, am nañ ci yéene ngir dem di leen jàppale ca loolu. Beneen ba ca topp tamit, am nan café goo xam ne dañ koy faral defar di ko jaay. Loolu lépp tamit jëmaat ci liggéey bi rek ngir mën a ànd ak yow liggéey bi. Beneen ba ca topp tamit, am na Nour assistance service. Projet la boo xam ne tamit, ndax daara ji métier mu ci nekk am na ci, ndax benn bis ñëw nañ ci yow nga wax ñu ne ñun de da ngeen ñuy tuddee yaakaari ëllëg, wante yéen ñi yéen a war a doon yaakaari réew mi ëllëg, ne yàlla ngeen bokk ca ñay jiite ji réew ma. Loolu kàddu googu fàttewuñ ko woon. Kàddu googu nag tey moo topp daara ji ba mboolem université yi am na ñu fa demoon doon jàng ba jeexal seenum jàng. Mboolem métier boo gis am na ku ci qualifié ku fi ñëw. Loo tax lépp loo xam ne da nga koy yittewoo ci wàllum courant, moo xam installation la, moo xam wàllum plomberie, daara ji am nañu ko ci jàng ñoo xam ne mën na ko, te saa yoo ñu wooyee jàpp na leen ngir ñëw ànd ak yow ca lool. Beneen ba ca topp tamit, barab bii nga xam ne boole nga ci, muy barab ab Touba Mbacké, amoon nañ yéene joo xam ne bëggoon nañ la cee laaj ndigal, ndax waxoon nga ñu tamit lépp loo xam ne bëggoon naa topp ki dëppoo naag bëgg-bëggu sëriñ bi, jox naa leen ci ndigal. Loolu waxoon nga ñu ko. Loo tax ñu sàkk woon ca barab ba, ñu xool ne jumtukaay jamono da ko laaj, muy boo ñu ci joxee ndigal ñu def ko, muy ay caméra de surveillance yoo xam ne bëggoon nañoo jaayante def ko ca barab ba. Nga xam ne caméra de surveillance day doon loo xam ne képp koo xam ne dugg na fa, même bu fa kenn nekkul sax, bu ñu ñëwee bu ñu consulter caméra yi, dana xam ne kat diw duggoon na fa, lépp lu ñu fa def tamit danañ ko mën a xam. Loolu tamit ndigal lañ ci doon laaj, boo ñu ci joxee ndigal, buñ jugee danañ ko jaayante def ko. Te lépp tamit dal la ciy roy rek, ndax yow bépp liggéey booy def laajoo ci kenn dara. Ñun nag foofu lañ nekk, amul lenn loo xam ne ñu ngi koy def di dem maajaali wala ñu yalwaan kenn. Lépp lu ñuy def suñ biir lañ koy jaayante, ba ci matériel bii ñu am ak lépp suñ biir lañ koy jaayante, ba ci matériel yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyee foofu ca jumaa ja, muy bale yan fay bale, yooyu yëpp suñ biir lañ ko jaayante am ko, muy gopp yaag la ñuy bayeeg yëpp ñun ñoo ko wutal suñ bopp. Amul kenn kun dem tàllal loxo ñaan la ca dara. Kon loolu tamit ñu ngi ci doon laaj ndigal, boo ñu ko ci joxee buñ fi jógee jéem caa taxaw. Beneen bay topp tamit, bëggoon nañu am suñu kër goo xam ne dañ doon sàkku ñaan nga ñaanal ci, kër goo xam ne daara lañ koy def, mu doon barab boo xam ne daara jee koy moom, nga xam ne bisi màggalee yëpp bu jotee ñu fay màggalee, ba ca topp tamit di fa jàngal alxuraan, ba ca topp tamit ñi nga xam ne dañoo génn buñ ñëwee di fa mën a dal. Waaw, di fa mu doon kër goo xam ne daal dañ fay yëkkatee xës day di fa tàggatoo. Loolu amoon nañ ci yéen di ñaan nga ñaanal ci. Waaw, produit céréales yi tamit, lu ci demee ne ay mboq ak yooyu yëpp bëggoon nañ koo defar tamit di ko jaay, nga xam ne dañuy defar arawu sànqal si, defar ko Weer ko ba mu wow ak sànqal yooyu yëpp di ko jaay, bëgg yaatal koog yooyu. Loolu lépp tamit lu ci mën a génnewaat ab liggéey la boo xam ne day dellusiwaat ci barab ba. Kon daal ndigal leeral yooyu daal moom lañ indi woon, doon la ko bëgg leeral ngir nga ñaanal ñu ci, ndax xam na ne loo dégg bokkut ak loo déggut. Te daal ziar bi daal li ñu fi indi mooy ak jaayante, ndax daaw waxoon nga ñu inna lazina yubaayi'uuna innamaa yubaayi'uuna Allah yadullahi fawqa aydihim, ne maa ngi leen di ñaan seen jaayante gi yàlla na aju ca jaayante ga saxaaba yi jaayante woon ak Yonent bi. Loolu nag fàttewuñ ko te ña nga ca waxtu wu ne dama koy fàttali ñi ma àndal. Waaw, moom daal li ñu am xam na ne jomb nañu te yaa ñu ko defal. Waaw, jiiñu ko kenn. Kon ñi ngi sàkkuwaat ci yow ñaan. Xam naa wax ji moom wërta bëri, wante nag ay leeral rek lañ ci jublu woon. Di sàkkuwaat ñaan, xam naa di bàyyi ak sëñ Xaadim kàddu gi, moom kàddu yi nga xam da koo bëggoon leeral mu leer ko, di jéggaluwaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ci turu mbooloo mépp, te di tàmbali ci di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool Mbàkke te ànd ko wér. Ñoom ñii de dañuy mbooloo moo xam ne nii sag njabootu bopp la, ñun nit ñu tàbbi ci biir, ñun ñëpp di sag njaboot. Fee ñu nekkit nga teg ñu fa ñuy seen jëwrin. Tubaarkàlla, liggéey ba ñu ànd ko te ñu di ko def defin wu rafet a rafet a rafet, defin woo xam ne dibéer ju ne la war ca jumaa ja danañ fa yendu, bale ko, bay lañ fa war a bay, lu fa war a nekk def nañ ko. Tubaarkàlla Mbàkke, waaye lépp it bu ñu yeggalee dañ fay yendu di fa jàng ay xasida, di fa wàcce kaamil, lépp bu ñu noppee dañ koy defaat àddiyee, ñaan Mbàkke nga yàgg fi te ànd ko wér. Loola bokk na ci li nga xam mënees na koo seere ci ñoom. Liggéey bi nga xam ne dañ ko séqit muy liggéey Xelkom Touba Darou Salaam bi ak Lagan ji, saa su ñëwee dañuy ànd ak man ba liggéey ba jeex tàkk te kenn mënu leen ci it nag. Loola it dama ne woon nañ la ko seereel, di la seereel seen passeef ak seenu dëggu ak bëgg sëriñ bi. Sëñ bi ñii de bëgguñu kenn ku dul yow, xooluñu kenn ku dul yow, seen lépp ci yow la tàmbalee, seen lépp ci yow rek la yem Mbàkke. Loolu moom mat nañ ci seere, ndax fekk dañ ñoo fekk ci sa biir. Kon bu ñu fekk see ñu bokk nekk ca dëkk ba, ñu di ko doxee, waxtaane wuñ kenn ku dul yow. Yëngu ba lu mu bari bari ci yow la tàmbalee, ci yow rek la yem. Yow rek la ñu bëgg, yow rek la ñu sopp, yow rek la ñu gëm, gëmuñu keneen nit nag. Demuñu fenn, dugguñu fenn, fu dul ci yow la ñu nekk. Loolu moom dama koy seere, muy aw doxin woo xam ne seenoo doxin la, ma xam ko mat ci seere. Kon nag Mbàkke ñu ngi la koy seereel bu baax a baax, te di ñaan it nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ñaan Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñun de wax dëgg Yàlla suñu sag nga, suñu tiitar nga, suñu sag nga, suñu tiitar nga. Tey dëkk ba ma nekk it kilifa yi barki démb ñëw nañ fa seet si ma, muy kilifa yi dëkk bépp. Ba ñu ñëwee la ñu njëkk a wax, wax dëgg Yàlla muy kàddu gu rafet, dañu ne kat ana sëriñ bi, may leen sëriñ baa nga ca tool ya, ñu ne ma yàlla na fi yàgg te wér. Ñun waa Mbàkke de gis nañu li mu ñu defal, te sagal nañu, suturaal nañu. Sëñ bi yàlla na fi yàgg, sagub lislaam la, sagub murid la, rawatina ñun waa Mbàkke Bawol. Loola moom dama ne bu ma yegsee ba toog dinaa la ko jotal, muy cant goo xam ne waa dëkk baa ngi la koy sant. Jërëjëf Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te ànd ko wér, yàlla na nga fi yàgg te ànd ko wér.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo bu baax, ndax delloo nuyoo dafa doon farata boo xam ne suñu borom moo ko digle. Moo tax mi ngi leen di delloo nuyoo bi ngeen ko jox. Ndax nee na suñu borom daa wax ci alxuraan ne saa bu ñu leen nuyoo ab nuyoo, na ngeen delloo nuyoo bu gën nuyoo bañ leen jox, wala ngeen delloo bu toll ne bañ leen jox bokk. Nee na nag nuyoo bi ngeen nuyoo yéen, jàpp na ne ab nuyoo moom du ko gën a kawe ci moom. Nee na muy nuyoo bu ànd ak ab ziar, ànd ak cofeel, Ak ngëm. Nee na jëf ju mën a doon wala wax su bàyyikoo ci xol rek, bu dee jëf suñ borom dina ko gis, bu dee ay waxit suñ borom dina ko dégg. Waaw, nee na sëriñ bi dafa wax ne suñ borom mi ngi gis mbooleem li fés ak mbooleem li nga xam ne dafa nëbbu, te lépp lu ci waay jëf ngir jëmmam tax rek, moom suñu borom dina ko fay, mu néew wala mu bari.
Maa ngi sant te di leen sant le Sëriñ Tuuba.
Nee na mi ngi cant cantuk boppam it, di leen sant le yéen it, di leen sant le Sëriñ Tuubaa.
Ndax ñi ngeen toll.
Nee na ndax fii ngeen toll ci àdduna.
Te Yàlla dogal seen xol jublu ci Yàlla.
Te Yàlla dogal seeni xol jublu ci suñu borom.
Loolu tawfeex la joo xam ne.
Nee na loolu tawfeex ju rëy la joo xam ne.
Xëy su ko mën a joxe cant gam Yàlla.
Nee na cant gi mu yellool sax xawee su ko mën a joxe.
Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu.
Nee na Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu.
Yoon wi ma ko mujj siyaare.
Yoon wi mu ko mujjee siyaare moom sëriñ bi.
Dama àndoon nag ay jàngalekat yu dëkk la yoo xam ne jàngalekat tubaab la.
Nee na dafa àndoon ak ay jàngalekat yoo xam ne dañoo féete boori Ndar, ay jàngalekat tubaab.
Ñu nuyoo ba nuyoo ba yàgg.
Nee na biñ nuyoo ba nuyoo ba àgg.
Ma ne naa leen ñaanal.
Mu ne naa leen ñaanal.
Man wax ci tegginam kat, waaye du lu ma Yàlla sant ci dara, maa ngi ñaanal waxtaan sëñ Cheikh.
Nee na ci mbaaxu Sëriñ Abdou Lahad mu ne naa leen ñaanal te wax te jox leen sëriñ bi mu ñaanal leen. Nee na mu ne naa leen ñaanal yéen ngeen yeewi ko te ma waxtaan ak sëriñ Cheikh. Nee na ba ñooñu jógee nag. Nee na Sëriñ Abdou Lahad da ko wax ne ko bi nga leen di nuyoolee, bi nga waxee ne daayira jàngalekat tubaab yi ñoo ñëw, xelam dafa dem ci waxinu sëriñ bi.
Ci ay jamonoom.
Ci ay jamonoom moom sëriñ bi.
Tubaab bi dañ koy yenn si ndaw lu ko pour gëstu.
Tubaab bi dañ fee mas a yabal ndaw lu koy raj si moom Cheikhul Khadim.
Ndaw la ne bi mu dikkee dafa tàmbalee ci kër yu mag yi.
Ndaw la ba muy demaat di nettali nag, daf ne leen bi mu ñëwee dafa tàmbalee ci kër yu mag yi. Ndaw la ba mu ñëwee di gëstu dafa tàmbalee ci kër yu mag yi. Ci kër yu mag yi. Ci kër taalibe yu mag yi, maanaam ci la tàmbalee gëstu bi. Bu dee ci Njaareem lu mel ne kër Sëñ Mbay Saar, kër Cheikh Ibra Fall, kër yu mag yi daal, kër Cheikh su mag si.
Mujj ci kër sëriñ.
Mu mujjee nag ci kër gu mag gi, kër sëriñ bi.
Bi mu dikkee nag dellu ci biir kër gi, dafa dal ci penc
Bi mu ñëwee nag dalul ci biir kër sëriñ bi moom tubaab bi, waaye dafa dal ci penc mi.
Ba mu fa amee ay fan.
Ba mu fa amee ay fan nag.
Ba muy dellu.
Ba muy dellu.
Mu bind benn rapport boo xam ne.
Dafa bind ab rapport moom tubaab bi.
Wax ne.
Daal di wax ne.
Kii ngeen may gëstuloo mbiram.
Kii ngeen may gëstuloo mbiram de.
Mel ni moom jeex na ci Yàlla.
Dafa mel ni moom jeex na ci Yàlla ba.
Ba du geesu dara.
Ba du gestu dara. Du déglu dara it.
Waaye ñi mu àndal nag ci àll bi wéet ak ñoom.
Waaye ñii mu àndal nag nekk ci àll bi wéet ak ñoom.
Mi ngi liggéey ci ñoom liggéey boo xam ne.
Mi ngi liggéey ci ñoom liggéey boo xam ne.
Suñ ko gàllankoor.
Buñ ko gàllankoorut.
Bu eggalee ci ñoom.
Bu àggalee ci ñoom.
Daañu mën di ko fayul.
Daañu mën di ko fayul.
Ku ca fayu ci ñoom rek.
Te ku ca fayu ci ñoom rek.
Nekk gàllankoor ci ñoom.
Dana nekk lu rëy rëy lu metti ci ñun tubaab yi.
Ne kon nag.
Daan ne kon nag.
Sama xalaat bi nga xam ne moom lay dugal ci pexe mi.
Xalaat bi nga xam ne moom tubaab bi ne moom lay proposé maanaam ngir ñu def ko ci ay pexe.
Mooy nañ ko jële ci àll bi te indi ko ci dëkk bu mag.
Mooy nañ ko jëlee ci àll bi moom Cheikh Ahmadou Bamba mi te indi ko ci dëkk yu mag yi.
Te bu ko defee bu njaboot yi te jàng ñu dugal leen ci école yi.
Bu ko defee ñim njaboote saa bu ñu matee dugg ci école yi ñu fexe ba dugal leen ci école yi tubaab yi.
Leen sunu yar.
Yar leen suñu yar ñun tubaab yi.
Jàngal leen seen xam-xam.
Fexe ba jox leen suñu xam-xam, jéem a def ci ñoom suñ jikko.
Kooku rapport boobu laa
Nee na kooku rapport boobu bi mu noppee loolu la ci bind.
Waaye bi ko sëriñ bi yéegee nag.
Waaye bi ko sëriñ bi yégee nag.
Mu tontu ne.
Mu daal di tontu ne.
Raamu masiri ila Jurbel lada wasasin law a'yanu sirra ma fi sirri maa raamu.
Nee na sëriñ bi bind bayit woowu ne ñoom tubaab bi kat sàkku nañ maa indi fii ci Njaareem ci at mii di 1033, waaye bu ñu xamoon li ma ci suñ borom du defal nag, ñoom dañu ma koy jéem a xañ sax, duñ ma fi indi.
Cheikh Abdou Lahad nag am firi mu firi bayit woowu.
Nee na Cheikh Abdou Lahad nag am firi mum firee bayit woowu moom.
Ne kay bu fekkoon ne tubaab bi xam nañu.
Nee na bu tubaab bi xamoon ne.
Buñ jëlee gone yi.
Buñ jëlee gone yi.
Jàngal leen.
Jàngal leen.
Yar leen ba ñu di ay mag.
Yar leen bañ doon ay mag.
Buñ noppee ci ñoom.
Buñ noppee ci ñoom.
Ñu bàyyi leen fi dellusiwaat ci sëriñ bi.
Ñu bàyyi leen fi ñoom ñi leen jàngal dellusiwaat ci sëriñ bi. Nee na kon maaraamu kon duñ leen jël di leen dugal seen école yi. Macha Allah.
Kon lii liñ ci firnde nangu ñaanu sëriñ bi leen bokk.
Nee na kon lii dafa dugg ca maaraamu googu Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek ne da ngeen jëli li ci ñoom ñëw liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa. Est-ce que
Waa
nee na boroom xam-xam yi tasawuf yi dañu daa wax ne.
Li Iblis gën a bañ.
Li Iblis muy seytaane li mu gën a bañ.
Mooy ndaw luy góorgóorlu ci diine.
Mooy ndaw luy góorgóorlu ci diine ci lu baax.
Ndaw luy taxaw jumaa.
Nee na ndaw lu taxoo ci lu baax, Iblis moom la gën a bañ.
Taxaw jumaa.
Taxoo ak jumaa.
Te moom ngeen bokk ci seeni choix.
Nee na te loolu daa bokk ci seeni bàkk yéen, muy li ngeen taxoo jumaa jee ca Mbàkke.
Li nga xam ne tamit dama ne ndaw lu mel noonu moom la saa borom gën a bëgg.
Nee na ndaw lu mel noonu nag suñ borom moom la gën a bëgg moom.
Waaye Iblis moom la gën a bëgg.
Iblis nag moom la gën a bañ.
Kon nag faaw.
Kon nee na kon nag faaw rek.
Yàlla ñu merum Iblis.
Yàlla nañ sax nekk
Yàlla ñu merum Iblis moom.
Yàlla nañ doon ñun ñëpp merum Iblis.
Tey mbégum sëriñ.
Tey doon mbégum sëriñ bi.
Suñu borom ñoo ngi koy seeral ak tuub.
Nee na ñu ngi seereel suñ borom bu baax ak tuub.
Ak te di leen ci fasaale leen njaboot yëpp.
Te di leen ci fasaale, di ci fasaale njaboot gépp.
Di seeral sa borom ak cant.
Di seereel suñ borom ak cant gu mat sëkk.
Ma leen di fasaale.
Goo xam ne mi ngi ciy fasaale njaboot gépp.
Di ñaan sa borom ci baax na yërmande ak barke Sëriñ Tuubaa mi ñu boole.
Di ñaan suñ borom ci ak mbaaxam ak yërmandeem ak baaxuk sëriñ bi.
Mu jéggal jamii'a sayyi'aatina.
Mu jéggal ñu mbooleem suñuy rëcc-rëcc yu mag yeeg yu ndaw yi.
Mu baddal jamii'a sayyi'aatina hasanaat.
Te mbooleem lu nekkoon ay rëcc-rëcc rek mu soppi ko ay yiw ak i tuyaaba.
Te nangul nag cant gam yàlla moom subhaanahu wa taala.
Te nag moom suñ borom cant gam yellool mu nangul ñu cant gu toll noonu.
Te cant boobu maa ngi ciy jublu.
Nee na te cant googu nag lim ci jublu.
Cant bi nga xam ne bu ko jaam bi sant rek.
Mooy cant gi nga xam ne saa bu ko ab jaam santee.
Te sellal ko.
Te sellal ko.
Ba mu nangu ko.
Ba suñ borom nangu ko.
Dana ko war lu
Dana ko warlul ndimbal ak ndollat.
Yàlla sa borom nangu cant.
Nee na Yàlla na suñu borom defal cant gu mel noonu.
Buñ dolli nag.
Nee na bu dee dolli nag.
Yàlla nañ ci dolli liimaan ak islaam ak ihsaan kamaa ñu ko war.
Ne Yàlla nañu ci dolli lii tax jullit bi mat sëkk li ko suñu borom doon doyee, mooy imaan ak islaam ak ihsaan ci ni ko suñu borom bëggee.
Te suñu yéene yi nga xam ne dañ ko bëgg di ko jëmmal.
Nee na te suñu yéene yi ñu bëgg di jëmmal.
Ci jaamu boo xam ne dañ koy jaaral ci liggéey Sëriñ Tuubaa.
Ci jaamu goo xam ne dañ koy jaaree ci toolu Cheikhul Khadim di ko ci liggéeyal.
Saa borom fu yéene yi toll lu mu kawe kawe.
Nee na yéene yooyu fu mu toll lu mu kawe kawe rek.
Yàlla na ko yóbbu man.
Yàlla na fa suñu borom yóbbu man gi.
Tawfeex jëfe ko.
Defal ñu tawfeexu jëfe ko.
Defal ñu tawfeex nangu ko.
Defal ñu tawfeexu nangu jëf jooja.
Lépp sàmmal boppam.
Te nangul ñu lépp te sàmmal ñu boppam.
Dara bañ
Ba dara bañ ñoo ruur. Teg ñu ci siraatal mustaqim.
Ñu sax ci siraat.
Ñu sax ci siraatal mustaqim. Allahumma amin.
Boobu tey nag bi ngeen laata egsi, maa ngi leen di wéttali ko lool ci kuréel bi ngeen doon.
Nee na boobu ba léegi nag laata ngeen di agsi it mi ngi leen di wéttali lool, mi ngi leen di wéttalikoo lool ci kuréel bi.
Kon xam naa.
Nee na kon nag.
Jamonoy nawet day yomb xam, waaye lu fa xaj rek danañ ko yeesalaat ci yëkkati.
Waaw, nee na jamono nawet xat na, waaye bala ngeen dem lu fi xaj rek ci xasida yi ngeen yeesalaat ko ci yëkkati bi. Bismillah.
Bu xewloo ba noppi rek mën a dem.
Nee na bu ngeen xewloo ba noppi nag doo ko mën a dem.
Càkkutéef yi nga doon wax nag, sëñ Mor.
Nee na càkkuteef lii sëñ Mor doon wax nag.
Ne ko yooyu ànd nañ ci jeex.
Nee na ànd na ci te am ngeen ci ndigal. Ci wàllu juut jumtukaay booy jaamoo Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nga wut sa ngorka, dem ca àll ba, taxan fa sayu matt, takk ko, ñëw jaay ko, moo gën fuuf nga tàllal loxo nit di sàkku ci moom dimbal. Nee na moo xam jox na la wala joxu la, nga dem taxani aw sayu mat, loo ca amee nga jariñoo ko, moo gën ci yow fuuf ngay tàllal sa loxo kenn di sàkku ci moom dimbal. Nee na loolu nag bindoo ngeen ko yéen ñi. Nee na Yàlla nañ ci dajeek ndimbal ba faaw ak Cheikh Khadim. Nee na na leen wóor ne wéttalikoo na leen lool ci xolam. Tubaarkalla. Nee na suñu borom dëggu rek la bëgg, rawatina nag ci ndaw lu toll ci dëgmal àdduna. Nee na kàddu yooyu mu leen waxoon ba ngeen fi ñëwee siyaar si, mi ngi koy yeesalaat tey jii. Nee na ndaw ñi ñooy yaakaar yi ëllëg ci wet gu mën a doon rek. Nee na kon nag ndokk bi nga xamee ni yéen ñi ñëpp gànnaayu ngeen xam-xam, Yàlla nañ ci suñ borom defal ak njub nag ak dëggu, te kenn ku nekk ci ñun rek lam yéene boppam rek mu yéene ko moroomam. Nee na loolu bu dajee ci réew mi rek, liñ ci yéene lépp suñ borom mën nañu ko defal. Nee na Yàlla ko suñ borom dajal ci réew mépp. Allahumma amin. Kon mën ngeen kii ci kuréel bi, mën nañoo génn ndànk.
Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من.
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخما بارز ما.
Abonné leen.